Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jullit daal su fekkee gis na ci mbokkam jullitam ak gàttañlu wala loo xam ne jëgut, la war ca moom mooy mu laa biire ko te def ko ngir jàpp na lu ko diineem digleel la, ba noppi itam mu won ko ci ay cëram loo xamante ni lu koy delloo si waat la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon diine soo ci génnee laayante biir dara dootu fa des. Nee na diine mooy cosaanam dëgg dëgg dëgg, wala liy tënk diine mooy laayante biir, te mooy boo gisee lu baax nga wax ko sa moroom ngir mu jëf ko, soo gisee jëf ju baax itam nga tegtal ko ko. Te itam laayante biir kat nit ñu baax ñëpp ak ba ca yonente ya alayhimu salaatu wasalaam, loolu rek moo leen andi woon. Yonente Yàlla noo waxoon na ko aw nitam ne leen dama leen di jot li ma Yàlla yónni, waaye dama leen di laabiire. Yonente Yàlla Huud waxoon ko aw nitam ne dama leen di jot li ma Yàlla yónni ci yéen, waaye na leen wóor ne ku leen di laabiire la. Yonente Yàlla Saalix waxoon ko aw nitam, yéen samaw nit, jot li naa leen li ma Yàlla yónni woon ci yéen, laabiire naa leen. Yonente Yàlla Suayb bi itam wax ko nitam, yéen samaw nit, jot li naa li ma leen Yàlla yónni woon ci yéen, waaye laabiire na leen. Moo tax itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom daf koo tudde woon ab fàttaleekat, mu ne fa dakkir innama anta mudakkir, del fàttalee ndax looloy sa liggéey. Laayante biir nag bokk na ci li nga xamante ni nit ñu baax ñi daanañ ko jaamoo Yàlla. Ndax Luqmaan alayhi salaam waxoon na doomam ja ba mu koy waar ne ko yow sama doom, bul bokkaaleeg Yàlla dara, ndax bokkaale fa la ak tooñ mën a yem. Inna sirka la dulmun azim. Saxaaba ya ridwanullahi taala alayhim ajmain daanañ laa biirente ci seen diggante. Kii di Omar ibnu Xattaab daana wax Abu Musa al Asari naan ko fàttali ñu sunu boroom. Bu ko defee Abu Musa taxaw fa kanamam jàng fa alquran ngir fàttali ko boroomam, dakkir na rabbana fa yaqra'u indahu alquran. Te itam laa biire bokk na ci àq ji jullit bu nekk yoreel mbokkam jullitam, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na jullit bu nekk yoreel na juróom benn àq mbokkam jullitam. Nee na soo taseeg moom na nga ko nuyu, su la wooyee jëmale ci lu baax na nga ko wuy ji, su sàkkoo ci yow nga laa biire ko na nga ko laa biire te def ko ngir jëm Yàlla. Su tissoolee wax alhamdulillahi na nga ko wax yarhamukallah, Yàlla na Yàlla yërëm. Su woppee na nga ko seeti, su faatoo na nga ko gunge. Te nit ñu baax ñi fi jiitu woon itam daanañ bëgg aw nit yu ñuy teg ci seen wet ngir suñ gisee ci ñoom ay sikk ñu wax leen ko. Teg nit ci sa wet koo xamante ni lu mu gis ci yow lu dul noona mu wax la ko ngir nga mën a fóot say ayib ak say sikk. Nit ñu baax ñi daanañ def loolu. Te itam kenn nag amut koo xamante ni danaan man soxlawuma ku ma laabiire, ndax benn ka ñuy laabiire sax mën naa gën ka koy laabiire, waaye bu ko laabiire loola day yokk aw yiwam rek. Ndax ku mel ne Umar ibn Xattaab moomu ñu tuddoon moo waxoon Abu Bakrin ne ko Abu Bakrin, tee ngaa dajale alquran ci benn téere laabiire ko loole. Ba ko Abu Bakrin toppee laabiireem googee, xoolal bi mu dajalee alquran li ci jariñu ginnaawam ci jullit ñi. Ñu xam ne loolee di kàddu Omar ga, xool leen jariñ loolee mu andi. Imaamul Buxaari yi téeréem boobu ñu wax Saxiixul Buxaari ak li muy siiw siiw siiw, wax na lu tax mu taalif ko. Nee na damaa toogoon ci ab jataay man Buxaari yi, ma dégg waaju ne cey ku dajale woon sunna si yonente bi ci benn téere, sunna su wér si. Nee na ba ma déggee kàddu googee laa bàyyi xel kàddu googee ba taalif Saxiixul Buxaari. Xool leen téere boobee ni mu amee njariñ ak ni ci jullit yi jariñoo. Te mën naa am sax ka waxoon loolee bàyyiwul xel ne waxam jaa tax imaamul Buxaari taalif téere boobee. Kon soo gisee lu baax wala jëf ju baax teg tal ko sa mbokkam jullit, dana ko def ak du ko def bu ca sa yoon nekk, ndax loola mbiram Yàlla. Moo tax na Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu dañ koo woo ci lislaam, mu wuy si nangoo topp laa biire ka ko woo, waaye xool leen garaat ba mu ko indil mooy mu nekk faaruqu haasil umma, di teqale diggante dëgg akuk neen. Abu Bakr radiyallahu anhu daana laaye biir ay mbokkam. Moo tax ku tal ne Usmaan ibn Affan, Abu Bakrin moo tax mu dugg ci lislaam ginnaaw Yàlla. Abdurahmaan ibn Awfin, Abu Bakrin moo tax mu dugg ci lislaam. Talxa naka noonu, Abu Ubayda, Zubayr, ñoo ñëpp moo leen woo ci diine ji, gis lu baax xiirtal leen ca bañ wuy si ko. Waaye xoolal lam leen jural, asbahu min al asarati al mubassarina bil janna. Mujj na ñoom ñëpp bokk ci ñi nga xamante ni Ña sëriñ yonent bi aleyhi salaatu wasalaam joxoñoon ne ñoo ñëpp aljanna mooy seen kër. Kon xool leen Abu Bakrin ba leen ca dugal nag, moom ban wàccuwaay la war a am. Buñ dikkee fii ci Sénégal, ku mel ne Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, téere boobu mu tudde Nahju Qadaa'il Xaaj, muy téere buy jàngale ay teggin, nga xam ne mag ña ko xamoon te fonkoon ko, kuñ masaa gis nga jalgati ay teggin wala nga ñàkki teggin, dañ naan xanaa jàngoo Nahju. Téere boobee de moo ne la muy am am solo, ñaari mag ci murid yi ñoo ko sàkkoon ci sëriñ bi ne ko taalifal ñu ko, muy sëriñ Mor Kuna Mbàkke ak sëriñ Balla Faali Jeng. Kon yàlla na leen Yàlla fay ak yiw. Barakallahu li wa lakum fi alqurani alazim wa nafaani llah wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dikri alhakim. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamii almuslimina min kulli dambin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Allahuma aiz alislama walmuslimin wa adil alshirka walmushrikin wa dammir a'daa ad-din waj'al allahuma hadha albalada aminan mutma'innan wa sa'ira biladi almuslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.